Mbokku amateur yi, kii di la woo saa wu la woowee yóbbu la foo xamante ni nii da ngay gis sa cosaan. Gaston Production, mbokk yi, le 4 février fan lañ jëm? Arène nationale. Lan moo fi xew? Ñaabu Ndaw mooy daje kan? Zarko ki fi ñëpp baax bu Ñaabu Ndaw ni mën naa ci dara. Mbokk yi, le 4 février, arène nationale, Gaston Production, makat meeg ñi ñëw taxaw ànd ak Abdoulahat. Waaye yemul foofu de. Xanaa yaa ngi fàttaliku 2006 claf dellu si waat na. Max la claf bi ñan la? Jàppal ma Caatu Yoof mooy bëri ak kan? Njaay Tin Bawal war a feeñ. Mbokk yi, làmba ñu noonu. Waaye bul fàtte ni Caatu Yoof kat ci victoire la jóge. Waaye Dut Saane ak kan? Njaga Doole. Lamb jooju lambi doole la. Fépp xel yaay daan. Booy Jaxaaw ak Garga 2. Garga 2 dafa wàcc bëri xale yi tolloog ñoom maaseeg ñoom. Boo Yaraax kan lay bëri? Ñu ne Gàmmu Géy. Mbokk yi, le 4 février, arène nationale. Ah mbokk yi, le 4 février mi ngi noonu nag. Mbokk yi, sponsor yaa ngi nii. Xam ngeen ni bis bi bisu làmb rek la, bis bi bisu culture la. Le 4 février bu ko kenn fàtte. Mbokk yi, kaay leen ñu daw gaaw. Fan lan jëm? Arène nationale.
La ilaha illallah, Zarko. Attention, Ñaabu Ndaw dem na ci ñoom ñaar fu ñuy mujj. Ñaabu Ndaw, la ilaha illallah. Ñaabu Ndaw xale baa ngi. Attention, Diène Kairé, Zarko daje nañu ñoom ñaar. La ilaha illallah, Zarko tël na ko, daan na ko. Jëli bi leer na.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Kii ñu toogal nag mooy Caatu Yaraax. Ñu fekk ko fii war a waxtaan ak moom ginnaaw combat bi muy waajal muy la 4 février digganteem ak Gamou Gueye numéro 2, mu nekk claf bi poule A. Ñu bokk ko ak Ndiaye Tine, bokk ak ki nga xam mooy Caatu Yoof, muy claf boo xam ne Gaston Production moo ko taxawal. Ñu ngi ci dernier réglage yi. Caat, dama lay nuyu rek, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi, bu ko defee ñu jublu ci liggéey bi.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi sant suñu wéyjur, di ñaanal xalif général yi nekk Sénégal yëpp, rawatina seen Muntaxa, Yàlla bàyyi suñ ko suñu loxo ak yeneen xalif général yi fi nekk yëpp. Di la nuyu Mor Anta, di la dalal fii ci Yaraax ak sa cameraman. Maa ngi leen di ziar, di nuyu Looso mi toog sama côté, sama grand frère, ak ngañ mi accompagné ma aussi. Di nuyu waa Yaraax yëpp, Sénégal, àdduna, waa Kër Massar, Yëmbal, benn baraak, Malika, Bawal, Touba, waa Waalo, waa Ndar, bàyyuma kenn, ba diaspora bi aussi maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Maroc, ñëpp nuyu naa leen. Waaw, jaajëf.
Ok, foo toll ci wàccaay bi la 4 février? Yaakaar naa ne li ci des bareetul. Dimanche bi di ñëw bu delsee sa diggante ak Gamou Gueye numéro 2, ñu tirage nga am ko. Kon léegi xam nga ki nga am, benn adversaire boobu ngay waajal ba génn ci moom, doo ko waajalaat keneen.
Waaw, xam nga lamb moom sur le plan de wàccaay, saa yoo koy wax rek entraînement la, amul leneen, parce que man su may entraîné, li may rêvé ci lamb mooy fi mu war a yegg. Mais peut-être bu fekkee benn adversaire rek moo tax may liggéey, comme boo xoolee dañoo faible, kon ci yoon dañuy liggéey ndax suñu carrière, dañuy liggéey ngir ndax dara bañ ñoo dab, ndax ay ndaw lañ. Saa su nekk dañoo war a pare ci lépp, muy gàmm go yow di adversaire yi ci des yëpp. Incha Allah ñu ngi waaj pour pare ñëpp daal. Waaw, ñu ngi suñu entraînement.
Ok, pour l'instant ci ñaata séance ngay def ni?
Non, moment bi deux séances kese lay def. Damay xëy mat naa la, waaw, délassé wu bu ngoonee ma dem contact yi, waaw.
Kon ma la déggee, li ci ëpp solo passé na.
Non, lu ci ëpp solo passé na, ndax boo xoolee jour ci 13 jours moo des. Fii ak une semaine et quelque am na yoo xam ne xaju ci. Waaw, ci programme bu wax bu toll nii. Waaw, boo ci gaañoo rek boobaa yaa trompé promoteur yi wala yaa gaañ sa bopp, waaw.
Ok, nan la mbër di def ba sàmm kalaaf? Parce que sàmm kalaaf boo ko déggee, comme li nga wax sànq, boo forcé entraînement wala nga def loo war a def ba jëlee ci blessure wala Yàlla ñëw ak ay ndogalam, nan ngeen def ba protéger seen bopp ba dugg ci combat bisimilah rahmaani rahiim, génn ci ak alhamdulilah rabbil alamin?
Waaw, xam nga làmb moom da ngay sabablu rek, ndax lu tolloog atum lëmm nga war ko bëri ci kalaaf. Saa su nekk rek yow da ngay maytu, di ñaan suñu borom sàmm la, ndax deux roues bi sax mën nga ci yéeg mu daan, doo xam lu ko daaneel, ndax jëmm joo xam ne ñëpp a ngi sa kaw, ku ci nekk mi ngi lay jéemal, kooku Yàlla suñu borom rek moo ci mën dara, du yow. Dañuy sabablu rek.
Dañ lay jéemal.
Wallaahi lazim, ndax kalaaf la, ku ci nekk bul xam fu muy jaar. Moo tax saa su nekk keroog sama dernier message maa leen nañ yéenante jàmm, xam ne dañoo war a bëri kalaaf boo xam ne ku ci blessé du neex, ku ci gaañu du neex. Paa yi tamit nee ñu def ndànk. Waaw, na paa yi def ndànk daal. Waaw, na paa yi di def ndànk, buñ teel a yeew bu mi. Buñ teelee yeew bu mi duñ ñëw stade de. Waaw, nañu wàññi bu mi ba ci kanam.
Ah mais bu mi moom mënta ñàkk, parce que instant yi ni kenn ku ne 9 points la sa waa koñ sas.
Waaw, loolu dëgg la, ndeysaan. Dañuy wax nii rek, mais mbër yi moom wax dëgg Yàlla doon nañ ñoo xamee ne wax jee fi nekk ak lamb. Lamb lu mu danger danger, doo gis mbër boo xamee day ñëw ci mara ne ko yàqal ma lamb ji wala blessé ma suma adversaire.
Li nga koy xamal da nga naan ko defal may ñaan sa yaram.
Waaw, bu ma jàpp.
Waaw, parce que ndam li ci géew gi wax jee fi nekk rek, mais boo liggéeyul tax suñu borom may la ndam doo ko am de. Lu leer, ay ndaw lañ nag, ci compétition la, mais gis nañ fi yu maanaam yu gënoon tàng yooyu dafa jeex.
Waaw.
Loo gis dafay jeex daal. Li ñuy wax rek mooy comme sànq li nga wax, pour ñu sàmm kalaaf bi, ku ci nekk da nga war a xam fi ngay teg sa tànk, fi ngay dem ak fi ngay dugg. Ndax am na yoo xamee ne boo ci bëggee dugg rek te nga nekk ci contrat bu toll nii, après mooy loolu, mën nga paniquer amateur yi, te làmb ji àdduna ñëpp a ngi koy xaar.
Waaw.
Lu toll ni kalaaf bii ñëpp a ngi koy xaar. Kon day dépendre ci ñun ñu sàmm fi ñu teg suñu tànk, ànd ak suñu staff ci lu wóor, entraînement dem tëddi, xam nga, bàyyi voyage yu bëri ak dox yu bëri yi.
Macha Allah.
Loolu laay conseillé mbëri.
Ok, kalaaf bi lan lay représenter sa carrière? Parce que Balla Gaye génn na kalaaf nekk roi des arènes, Lac de Guiers génn na fa nekk VIP, bari na ñu génne kalaaf, ñoom Tapha Tine, champion yu bari tey yi ñu dégg fii ci làmb ci kalaaf la ñu jaare. Kalaaf bi lan lay def si yow?
Waaw, daf ñuy motiver rek, daf may motiver parce que ku ci nekk sa carrière bu Yàlla dogalee nga dugg ci benn championnat, da ngay ñaan Yàlla def fa benn trajectoire boo xamee ne ëllëg sa avenir, même boo demee retraite sax di nga ne bàyyi woon naa fi lii. Ñuy ñaan Yàlla suturaal ñu ci rek, ndax suñu borom rek mooy maye. Waaw, ndax pexe moom bu sottee rek, laa xawla wala quwwata illa billahi al-ali azim, pexe bu sotti suñu borom la sopp. Kon moom mi nga xamee ne moo xam suñu suba, dañuy ñaan Yàlla mu suturaal ñu rek, ndax dañ ko bokk suñu nawle, suñu ay frères yoo xamee ne ku ci nekk am ngay mbokk, xam nga. Kon li ñuy mën rek wax rek mooy ñu dugg ci comme duggaguñ ci, te le 4 mooy suñu premier combat. Ñu ñaan Yàlla dugg ci jàmm, adversaire bi ñëw ci jàmm, bañ a blessé, ñu bëre ci kàttanu Yàlla, Yàlla suñu borom may ma ndam ci kawam, ñu xool leen incha allah.
Ok, kan mooy Gamou Gueye numéro 2?
Waaw, Gamou de xam naa ko laataa maa def làmb, ndax yow moom daanaka suma carrière, daanaka sama premier combat ba suma dernier combat mën nga ma citer adversaire yi. Keroog maa ngi naan ko yaa ma jiitu ci làmb fuuf, te loolu dëgg la. Gamou Gueye mën naa wax ne ba muy sa nekkul ba muy bëri qualifié sax laay soog a bëri làmb. Waaw, xam nga rek làmb moom moo doon loo xamee ne reenu ñaam bi la, fu ko neex lay demee, te maanaam filaa woo la rek day dabante. Waaw, léegi nag adversaire la, adversaire bu ma jox cër la wax dëgg Yàlla, ndax mbër la bu yaru aussi. Du ma koy dégg muy dépassé mbër lu bëri, ndax moom mënul sax wax lu bëri.
Waaw.
Kon wax dëgg Yàlla li war rek mooy ñu ñëw def respect, fulla ak fayda, parce que nekkul moom man kese may adversaire am ci kalaaf bi, te nekkul man tamit moom rek mooy suma adversaire ci kalaaf bi.
Waaw. Mais première la.
Daa war a tourner. Waaw, kon ku ci nekk rek nañu jox sa dayoo, xam ne ay adversaire lañ nag, ndax aussi tamit ay sportif lañ. Bu ñu demee ci géew gi dara du yomb, dañuy fëgg bu baax, dañuy fighting, du ma ko may dara. Après bu jeexee jeex na, ñu xool ki nekkaat suñu kanam ci kàttanu Yàlla, ñu dem waajal ko noonu.
Ok, boo déggee yenn amateurs yi wala ñenn ci ñi la faralu ne yaay tukaar bi, nga dugg kalaaf gars yi jox la tukaar bi, loolu lan la lay def?
Waaw, daf may yokk jom rek, daf lay yokk jom rek. Xam nga tey kii ñëw ci entreprise moom bu tardé ba patron mise à pied ko, bu subaa bu ñëwee dina xam ne muy taxawee.
Waaw.
Am naa ci expérience, di ñaan Yàlla suturaal ñu rek, comme man lañ jox tokkaar bi, nañ leen jox favori yi. Ci làmb lañ nekk, Yàlla baax na. Làmb moom làmb la, làmb la tudd, làmb daj la wala làmb doo daj. Yàlla suñu borom xam na ne suñuy xol, xam na ne suñuy kanam. Ñun daal ñu ngi liggéey, ndax man xam naa ne bu dee entraînement rek mooy maye nekk roi des arènes, ci kàttanu suñu borom dinañ ko doon, ndax lépp lu war ci entraînement ñu ngi koy def. Ñu ngi sacrifier suñu bopp di récupérer, di ànd ak suma grand yi. Vraiment dëgg Yàlla ñu ngi may teg lu métti, ku ci mel ne ñoom Loso, Moussa Ndoye, Wës Jàmbar ak écurie yi yaraax yëpp, nga xam ne lu ci mel ne écurie askan bu yaraax, suñu écurie Ablaye Diène ak écurie Mbita Ndiaye, ñëpp taxaw joxe seen bopp ak waa Dalifort pour jàppale Caatu Yaraax. Kon Yàllaa ci des, ñun pare nañ ci kàttanu Yàlla, bés bu rafet rek la ñuy xaar incha allah.
Ok. Ok, di adversaire bi nga am bu day xeex di bëre, di bëre di xeex, bu jekkadee sax day bëre, waxantuma laa bu jekkee. Kon adversaire boobu tey yan kii nga war a indi jàpp pour jàkkaarloog moom?
Waaw, nit moom mën nga indi, mën nga fort trop ci benn point, ñëw boobu réer la, parce que lamb moo demee noonu. Mën nga fort ci benn point, boo ñëwee loolu réer la. Da nga gis ku musul xeex ci làmb ñëw xeex xeex bu wóor, bëre dóor adversaire mu daanu, ñu naan kii tey bett nañu. Làmb moo doon moo demee noonu nag. Wàccaay la rek, ndax lii suba su ma ko xamoon du ma teg sama tànk fii di entraîner, damay tëdd sama lal di xaar suñu borom yëkkati sama loxo ma dem. Waaw, comme làmb la nag, nañ wàcc plan yëpp rek, ci xeex, ci bëre, ci lépp. Bu doon 100 minutes sax, man wax dëgg Yàlla maa ngi koy pare, ndax li ñuy jaaxal rek mooy 5-5 la. Waaw, dafa gàtt trop.
Trop waaw.
Waaw, ndax waaw loolu moom xëy na xanaa mu tàng te neex rek, comme amateur loolu ñu xaar.
Waaw. Tàng te neex nga wax.
Ñu waaw ñu neexal ko rek, ndax gàmm moom xam naa ne adversaire la boo xamee ne wax dëgg Yàlla làmbam du yomb, làmbam day neex, day xeex, day bëree,
Waaw. Lambam de daa metti xaw ma nag.
macha allah. Kon tamit bu ma dajee adversaire boobu damay naan làmb ji kon du yomb ci moom, du yomb ci man. Kon bu ñu ñëwee amateur yi li ñu soxla woon ci ñun ñaar, incha allah rabi dinañ ko gis kaal.
Ok, muy adversaire boo xamante bi nii ciblé woon nga ko avant kalaaf bi pour bëre ak moom Comme Ndiaye Tine ni mu la ciblé woon, ciblé ko Caatu Yoof, yéen ñi nekk ci kalaaf bi yëpp, yaakaar naa ne yow bëgg nga bëri ak Caatu Yoof, bëgg nga bëri ak Gamou Gueye, yéen ñay ay xale dugg ci, tey ngeen am opportunité bi, lan ngeen di wax tamit?
Mbir mi kay ñëpp la jaaxal, ndax ñun ñett, ñun ñeent ñooñu nga xam ne dañu warante suñu biir. Yàlla tey suñu borom boole ñu.
Boole waat leen.
Ah, xanaa lii mooy sànni tàccu rek.
Wokkati bu dajee gees.
Waaw, sànni tàccu.
Teg fa jeexal.
Teg fa jeexal kese, parce que le problème comme ñu ñëppay bëre suñu biir. Nañ ko waayal rek, xam ne li Sénégal doon xaar la. Amateurs yi làmb lañ bëggoon, am nañ làmb. Kalaf bi lan moo ko dàq? Ndax jeune espoir yi liñ boole dugal leen ci benn kalaf.
Ok.
Yàlla ñëpp am jàmm, ñu fekkee ko jàmm incha allah.
Caatu Yaraax ay seconde la daa joxe léegi, waa Yaraax ñi ngi réclamer seconde yi de.
Waaw, xam nga seconde, man moom wax dëgg yàlla, comme li ma doon wax démb rek, man mosuma ñëw ne damay bëre seconde ci làmb. Man su ma tegee, su ma ñëwee, damay xool adversaire bi ni muy bëree, parce que la plupart da ngay gis adversaire yoo xam ne ni dañuy màmm ñëw songu ma. Léegi nag su ma mënee bëree, mën na jeex ci ay seconde, ça dépend ci moom ni mu ñëwee. Bu laajee xaar, ndax sama combat ak Bulldozer bëri na ñaar round, deuxième round bi dafa métti.
Waaw.
Dama taxaw déglu ko, xeex ak moom, bëri ak moom, xeex ak moom ba ci mbapat laa ko daanee. Kon doon na loo xamee ne mën nga xool côté bii, boo amul contact ñu indi la ci xeex wala ñu indi la ci bëre, da ngay sonn.
Waaw.
Bu fekkee da nga am contact, yow taxawoo def defoo boxu, après kee bu la indilee, bu sampee jaaga rek jàkkaarloog yow, mën na métti ci yow tamit. Kon da ngay préparer ci condition yëpp, boo ñëwee nga xam ni ngay taxawee.
Ok.
Waaw.
Ok, est-ce que Gamou Gueye numéro 2 mook adversaire yi nga bëre, moo xam muy Bulldozer wala muy Mame Balla top 5 wala muy Serpent ba ci Saal Bawal, Aatu Leeri Fall, 2 Siga, Bour Sine, Boy Joson ba ci Aliou Remarque, est-ce que adversaire yooyu ak Gamou benn lañ?
Non, adversaire haut niveau la quoi. Adversaire la boo xamee ne ñooñu ñëpp moo leen gën a baax palmarès. Waaw, moo leen ëpp dayoo tamit ci làmb. Ndax Gamou déjà bañ taxawee signature contrat bi rek dañ ko favoriser. Comme kilifa yi ne ci làmb ñoo ko mën a favoriser, rawatina man mi nga xamee ne démb laa dugg ci làmb.
Macha Allah.
Dama leen koy nangul. Comme moom mooy favori bi, yàlla baax na. Waaw, ñun nañ nekk ci ginnaaw rek taxaw di xaar.
Daa mel ni yow am na looy nëbbu quoi. Le fait que gars yi jox ko favori nga nangu ko, daa mel ni yaa ngi am benn pièce booy teg.
Non, xam nga tey man du ma contesté, dañ ne bukki li bukki nee na li ñëpp wax mooy dëgg.
Xaw ma dëgg waaye li ñëpp wax.
Waaw, xaw ma dëgg waaye li ñëpp wax mooy dëgg. Comme ñëpp moom gars yi lañ favoriser, daf ma tokaar. Waaw, bàyyil ma kii rek.
Ok.
Waaw, ma topp seen ginnaaw rek ñëw, xëy na yàlla suñu borom. Maanaam gëmul nelawul, nañ liggéey rek, incha allah yàlla baax na.
Gars yi tamit nee na xupp yar bu njëkk ba day dal, ku ci am victoire tamit dina leeral sa yoon aussi.
Waaw, yàlla ñu ko yàlla may. Kon suñu première victoire, yàlla nañu yàlla may ndam ci le 4, parce que nit victoire confiance la ci làmb.
Waaw.
Gis nga ku ñëw sax daanu génn, suñu borom may ko mu doon kii bi.
Waaw.
Waaw, loolu day am ci, waaw, mu nekk première. Waaw, suñu borom moo xam ne muy dogalee mbir yi. Nañ ci dem ci tey rek, parce que xam nga rek affaire am na Sénégal moo demee noonu, bu mbir bu nee bëreet ñëppay jël micro yi, ku ci nekk def sa xalaat, ku ci nekk analyser, ku ci nekk lii.
Analyse, waaw.
Mais le jour ji carte gi mën na dëpp ba après communication bi day changé waat ci ñëpp, muy ci reporter yi toog ci télé beeg ci amateurs yeeg, parce que amateurs yi nu leen neex dañuy analyser ci groupe yi lamb yeeg yooyu noonu.
Waaw.
Mais ay surprise bu amee après da ngay gis ñu defaraat toogaay yi. Bu ñu defaree toogaay yi commencé, waaw.
Waxaat leneen.
Waaw, commencé waxaat leneen daal.
Da ngaa yaakaar ne de après combat bi defaraat toogaay dina am?
Ah, am nañ ci yaakaar de ci kàttanu yàlla. Xam naa ne ci kàttanu yàlla le 4 moom bu jàllee ñëpp dinañ defaraat seen toogaay.
Changé waat communication.
Dinañ changé waat communication yi bu baax a baax a baax a baax. Ku ci nekk nag lii sa point de vue da nga ko koy nangul.
Waaw.
Ndax du ma ñëw dugg sa xel génne li fa nekk def fa sama bos. Dama lay bàyyi ak moom. Man nag jëf laa mën. Su ma jëfee boo ma nangulee baax na, soo ma nangulul ma xam ne peut-être yow moom da ngaa nekk nit koo xamee ne mooy loolu rek, waaw.
Ok. Mais gars yi daal li ñuy wax lépp moom nangul nga leen ko bala 4 passé, mais la 4 moom bu passé dinañ tuddaat tur bi, tuddaat leneen.
Waaw, loolu laa d'accord nag. Gars yi li ñuy wax yëpp daa leen ko nangul rek bu le 4 passé ci kàttanu yàlla. Bu le 4 passé xëy na comme ni ma la ko waxee rek dinañ defaraat toogaay yëpp incha allah rabi. Communication yi dina changé.
Ok, am yenn expert yu ne Caatu Yaraax moo ëpp doole Gamou Gueye, da ngay dëggal loolu wala?
Waaw, lamb ku taxaw sa kanam da nga naan yaa ko mën, yaa ko ëpp doole. Expert yi xëy na état de physique bi lañ gis rek, état de physique bi lañ gis rek. Waaw, parce que lamb moom nit mënoo juger sa bopp. Yow entraîneur, mais nit moo mën a juger ne kii liggéey na wala liggéeyul. Mënoo forcer liggéeyul dara nga ñëw taxaw naan liggéey naa, da ngaa soxor nangam nangam. Non, non, man dama génnoon Sénégal dem liggéey, dem extérieur liggéey, entraîné, wuti doole. Kon su ma ñëwee tey ànd ak suma grand yi, xam nga vraiment damay gën a ànd ak confiance parce que ñoom ñoo may motiver. Lu ma liggéey xeeb ko ndax ñi ma ñëw, parce que lii du caaxaan.
Waaw.
Waaw, wax dëgg yàlla, te daa am fu ma jugee loo foo xamee daf ma miti. Waaw, xam nga ma am fu ma jëmaat.
Foo xamee ne yoon bi daa war a leer naññe. May ñaan Yàlla ñëpp ñaanal ñu, parce que ñun seeni doom lañu. Te làmb dafa doon loo xamee ne maanaam boo nekkee ndaw, boo teelee découragé rek doo am carrière. Ndax boo nekkee ci koñ lu ne ngay dégg, boo nekkee ci dëkk lu ne ngay dégg. Léegi nag sa conscience tranquille mooy leen nga gëmm tëxlu, sinon lu ko mooy di nga bàyyi xoolu ci loo jëm. Waaw, gis nañ fi mbër yoo xam ne xam nga seen carrière métti woon na trop, dañoo dabiwaat fighting ba waaw ba nekk ci kaw. Te Tonnerre yaakaar naa suñu diggante ak moom kalaaf yi moo ñu boole ñoom. Ci kàttanu Yàlla am nañ yaakaar naa buñ ci génnee ku ñuy tudd ci làmb rek dinañu tudd ci làmb. Waaw, vraiment.
Ok, yéen ñaar kan moo dàq bëre?
Waaw, man maa dàq lépp nag. Wax dëgg Yàlla.
Yaa dàq bëre?
Maa dàq bëre, maa dàq xeex, maa dàq lépp. Dëgg Yàlla. Waaw, Gamou Gueye moom maa ko dàq lépp, wax dëgg Yàlla. Moo daan
Yaa dàq bëre, yaa dàqee, yaa ëpp doole.
Bokkul sax.
Cin bokkul safin.
Bokkul safin, parce que moom gis nga ni muy bëree, man gis nga ni muy bëree. Man ku ma may lu ma man lu ma waay may ma jël ko.
Waaw.
Te du ma may dara.
Lu la waaye mayoon nga jël ko de, xaw ma nag la kaat.
Waaw, le 4 de, wax dëgg Yàlla. Ah, Yàlla ñu Yàlla suturaal ñëpp fekkee ko, yow it nga ñëw reporté ko ci bu neex.
Wallaay ndeysaan.
Incha Allahu rabi, ci kàttanu Yàlla. Comme le 4 dañuy bëree, beneen weer bi ñu bëriwaat, beneen weer bi ñu bëriwaat. Moo tax bëgguñu wax ji di bëri. Saa su nekk rek dañuy téye suñu bopp, laaxatu nekk ci entraînement yi. Buñ ñëwee xam nga daf nawetaan daal, comme dañuy nawetaan ci incha Allah. Waaw, kenn du rëcc.
Ok, mais Gamou Gueye mu daan Tafa Mbër, daan Pam Ndoy, daan Aykon, daan Ndoy Laxas, daan Tafa Leer, daan Kolifay numéro 2, daan champion yu bëri. Adversaire boobu boo ko amee psychologiquement tey nan nga ko war a waaje ak yéen kii ngay kii ci moom?
Adversaire moom boo koy bàyyi xel ci adversaire yi mu daan, mën nga am problème.
Ok.
Saa su nekk rek yow da ngay xool ni nga waree bëreek moom ak sa liggéey, nga ñëw liggéey ci ak moom. Parce que ñi mu daan ñëpp xëy na man su ma bëree woon ak ñooñu mën naa leen daan. Kon tey man it daan naa ñoo xamee ne jaarul ci ñoom. Mooy làmb, parce que fi mu jaar ak fi ma jaar moo tax tey ñu xool ne bu ñu jàkkaarloo dina neex. Ndax ku ci nekk rek buy doon vainqueur chaque jour rek dañu xool ku ko mën a daan. Loolu moo tax tey ñu boole ñu. Waaw, làmb ju neex la nag, wax dëgg Yàlla.
Làmb ju neex la.
Waaw, bu neex sax.
Lu tax nga ne làmb bu neex la?
Waaw, ndax xam naa ne moom du yaafus, jàmbaar la. Ñaari jàmbaar moom bu ñu dajee duñu wane yaafus, duñu wane ñàkk jom. Waaw, te moom it dafa nekk mbër moo xam ne du dellu ginnaaw, te loolu dafa may neex. Man bëgguma mbër moo xamee ne day damay bëri yow ngay rasu di génn làmb ji di ma fuus ak yooyu noonu. Damay bëgg bu ñu taxawee rek ñu jàkkaarloo samp jaaga sul tànk yi ndengeñ bopp bi, làmb ju neex, kenn du rëcc.
Ok, am na solo. Bala ñoo jeexal rek, lan ngay wax aussi tamit ki taxawal kalaaf bi nga xam ne papa ji moo ko doon taxawal, tey moom mu dem ba dugg ci làmb aussi tamit def liggéey bi continuité?
Makan Mbengue, waaw, kooku suñu frère la, suñu lépp la. Ndax Makan nee naa ko producteur la, nekkagul promoteur. Producteur mooy koo xamee ne day produire ay éléments pour ñu nekk ay relève ñi nga xam ne ñoo war a téye drapeau bi demee. Su nekkee promoteur nag, dañuy wax ne actuellement promoteur la ci VIP yi, parce que mënatul former benn VIP, VIP yëpp bàyyam moo leen formé. Mais producteur la ci ñun ñi nga xamee ne ay gamin lañ actuellement nii. Waaw, dañuy soog a génn, war a lancé wu génn dem suñu yoon. Kon dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom yéen bi oyof ci moom. Ndax Makan doon loo ko xamee ne day yëngu ci lépp. Xam nga nekkul làmb kese lay tëgg. Ay gala mu ngi fi, gala Gaston Production yi, football yeeg ci yeneen ak yeneen marketing yi muy yëngu yëpp xam nañ ci dara. Kon dañ koy ñaanal suñu borom yan bi nga xamee ne moom la suñu borom yenoon Gaston, maanaam mu oyof ci kawam, suñu borom defal ko jàmm. Ndax bu amul jàmm ñun na la ñuy bëree, moo ñu tëggal làmb ji. Kon dañ ko ñaanal d'abord moom mu am jàmm. Waaw, Makan xam nga tey ki nga xamee da nga joxe say millions taxaw di xalaat ndax làmb ji dina am wala du am, ñii dinañ damm wala ñii dinañ blessé, suma xaalis dina génn wala du génnaat, loolu fa metti. Waaw, moo tax ñun aussi tamit kenn gënuñoo gore, wax dëgg Yàlla. Depuis bañ jotee avance boobu ak léegi mën na 6 mois, te benn avance kese lañ jot, jeex na ba ñu ngi ànd ak suñu mbokk. Waaw, moo tax saa su nekk rek ñuy ñaax autorités yi pour ñu jàpp ci. Mais autorité fii balaa mu laa jàppale day bàyyi ba ñu suba la làmb, te loolu doo ko doyee dara.
Day jàmp.
Waaw, xam nga làmb moom booy jàppalee mbër da nga koy jàppale ba mu ko soxlaawee, mais boo ko bëggee jàppale ba ñu suba la, médecin après la mort ngay doon.
Waaw.
Moo tax ñu leen di woo saa su nekk di teel a déplacé wu pour ñu jàpp suñu làmb. Tey ki lay woo pour nga jàppale ko, lu dërëm boobu bu nekkoon ci poosam du la sonal. Mais xëy na dañoo nekk, dañoo bokk lu ñuy yëngu, mooy que autorité boo gis ci gox li muy dox loolu la mbër yi di dox. Ndax mbër Siteu bu toogee plateau jàmm gën lay relevé. Kon Caatu Yaraax bu toogee plateau moom Yaraax lay wax. Xam nga Moom aussi tamit maire Yaraax la même chose, yeneen autorité Yaraax yi tamit la même chose. Kon sotti ci def ci la rek, ñun ñëpp ñoo bokk li ñuy liggéey. Wax dëgg Yàlla, xëy na ñoom nag ñooy noble yi, parce que ñoom ñooy war ci 4x4 yi nooy yi, ñooy lekk ci ginaar yi. Ñun moom ñooy dof yi, ñooy nekk ci suuf si di contact, xam nga, di takk sër yi, ñun ñooy mbaam yi quoi. Mais Waaw, loolu day am vraiment.
tamit yegg na fu seen tur yeggul de.
Ñun Yàlla moo ñu natoo, parce que mbër moo ëpp bàyyi politicien, loolu Yàlla moo ko natoo. Tey mbër mën na jaar foo xamee ne dafay créer embouteillage, politicien bi jaar fii, ku dul président boo fi jaaree kenn xamu la, nekkal premier ministre, nekkal dernier ministre. Waaw, mais mbër moo mën a génn créer embouteillage. Te le roi des arènes Modou Lo bu ñëwoon fii fees dell, indi fi Amadou Ba, kenn du taxaw. Waaw, kon tey nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax, xam nga rek, te jàppale mooy génnee doomu aadama. Nit kuñ tegul loxo ku nekk rek, waaw, maanaam xaw ma nu ñu koy waxee, ki su bu sutontee dañ ko jal. Wax dëgg Yàlla, kon il faut ñuy sutantee. Waaw, ndax ñun amuñu lu dul fi ñu dëkk. Ndax tey moo daan seen waa koñ duñ takk ay brassard ñëw di ma supporter te waa Yaraax génnuñu. Xam nga, léegi tey su ma amee combat nag, sa koñ am lamb, waa Yaraax bëgg a dem supporter seen waa koñ, boobaa ñi ko nar a def, boobaa dama naan ñii lu tax ñu def lii. Xam nga, vraiment, kon génn leen ngeen jàppale seen doom. Lamb ji laayuñ ci lenn lu mobilisation, waa dëkk bi génn.
Ñëpp ñu ngi leen si woo.
Ok, loo soodu.
Waaw, man daal li ñuy def daal mooy waaye Yaraax yëpp ñu ngi leen woo ci làmb ji. Autorités yi tam yi fi nekk yëpp nañ ñëw jàppale Caatu Yaraax, dafa nekk si kalaaf, dafa soxla mobilisation. Ku si mel ni monsieur le maire Babacar Mbengue ak Alsane Thiam doomu Yaraax, ñu ngi lay woo, surtout Alsane Thiam, yow ñu ngi lay woo bu baax a baax, ndax ñu ngi gis li ngay def. Monsieur le maire Babacar Mbengue ñu ngi koy woo, Ousmane Faye yaa ngi dégg, ñu ngi koy woo tam si làmb ji bu baax a baax a baax. Ñoom Serigne Ndiour, Serif Assane Laye, ñu ngi leen woo si combat bi pour ñëw jàppale ko, xam nga, ci côté mobilisation bi. Waaw, dëkk bi tam ñëpp nañ ko ñaanal pour Yàlla defal ko ndam. Waaw, képp kuy doomu Yaraax nag, diaspora bi tam ñëpp bu ñu limee rek dañuy juum quoi. Ñu ngi woowaa diaspora bi yëpp, France, Espagne, Barcelone, xam nga, Italie, monde entier daal ñu ngi leen woo pour ñëw jàppale ko, Yàlla may ko ndam. Ndax man moom du ma ànd ak kuy caaxaan. Waaw, bu fekkante ne liggéeyul, aw ma jotu di yeew ay fajar di ànd ak moom, mais moom moo may woo fajar, moo may woo salle, moo may woo dem contact. Daa baax ni rek naan deux séances lay def, mais billaahi day def trois séances. Bu ñu jógee fii day dem salle, dem noppalu, ngoon mu dem contactaat. Macha Allah, fekkente ne liggéey kese mooy maye ndam, tiitu ñu ko ci benn côté. Waaw, te incha Allah moom man waxuma combat bi, yeneen combat yi kay la ñuy wax, mais combat bi incha Allah vite fait bien fait, teg fa jeexal la.
Jaajëf, mi ngi noonu. Kon Serigne Ndour, tey émission baa ngi noonu, may naa la ko te nga wax waa diaspora bu Yaraax bi yëpp ñu teel a jënd bolok yi jàppale Caatu Yaraax. Caat, ma bàyyi la nga woote.
Waaw, comme ni ko suñu grand loo soo waxee rek, xanaa moment bi ñu toll nii moment finition la, na gars yi andi xaalis rek. Wax dëgg Yàlla, xaalis duggagul de. Waaw, di woo autorité yi, Ousmane Faye ñu ngi lay woo ci làmb ji.
Nan génn nag te bàyyi seetaan bi, parce que instant yi ni gars yi yëpp, waa Grand Yoff ñi ngi jàppale Zarko, waa Guédiawaye ñi ngi jàppale Ñaabu Ndaw. Autorité ya fa nekk yëpp nan bàyyi naju bi, bàyyi tëj porte yi, te xam ne boo génnee drapeau Yaraax ngay porté. Bu dee victoire wala défaite wala match nii lu man di doon, drapeau Yaraax ngay yëkkati. Te macha Allah, kon yaakaar naa ne war nañoo mën a génn jàppale la.
Non, lu leer, parce que ñun wax dëgg Yàlla xam nañ ne mënuñ ñoo may contact, amuñu xam-xam bu ñu jox entraînement. Leen lañ mën ñu jàppale ñu. Ñun aussi, waaw, booy dem stade, ndax ñoom dañuy soxla booy jël kaar yi demal leen ci campagne yi, dañuy ñëw ba suñu koñ gaar ay kaar boo yëpp génn. Kon
ku ci jàpp campagne bu fi jaaree ñu dàq ko.
Ñu ngi ci campagne yi, autorités yi kenn jàpp ko ci nag, gisaguma kenn.
Maa leen di xaar.
Ba léegi gisaguma kenn. Mais maa ngi woo ñëpp. Ousmane Faye, maa ngi lay wax li nga daan jàpp ci làmb ji nga gën cee jàpp, moom it jàmbaar la wax dëgg Yàlla. Mais nag gars yi gën a gaaw, parce que actuellement nii buñ soxlaa, wax dëgg Yàlla dafa jot quoi. Lu toll ni kalaafu Caatu Yaraax ba léegi nii réaction amul, kon war nañ ko xoolaat. Xam nga, te dëkk bi moo soxla, te Yaraax mosul dellu ginnaaw. Autorité yi ni ñëw jàpp ci bu baax a baax. Monsieur le maire la fa nekk, suñu nijaay nga, suñu waaw say jarbaat lañu. Xam nga nu mu demee. Am na yoo xamee ne ñun seqatuñu sax di dugal enveloppe naan monsieur le maire na ko recevoir ci bureau courrier yooyu noonu. Ñun dépassé nañ loolu, parce que ñun ay autorité lañ ci dëkk bi. Xam nga, gars yi dañoo war a gën a delloo cër bi, parce que wax dëgg Yàlla fu ñu déplacé wu, yow nga jox ma micro, war naa tudd Yaraax. Te saa yi may tudd Yaraax rek, autorité la biir Yaraax. Looso mi autorité bi lay biir Yaraax, Moussa Ndoye autorité la biir Yaraax. Kon gars yi am na ñoo xam ne dañuy jóge ajak-jak di la woo téléphone, di la yónnee seen xaalis te dëkkuñu Yaraax. Xam nga, kon ñu ngi leen di woo bu baax a baax, di leen wax ne lamb ci seen lamb la, ñu si mën a jàpp ñëpp. Mouhamed Dramé, Mouhamed Dramé aussi ñu ngi lay woo, fan yi dafa voyagé, loolu ma wax, mais ñu ngi lay woo ci lamb ji, moom sama waay la, sama grand la, ñu ngi lay woo bu baax a baax. Xam nga, di woo ñëpp, di woo Sénégal, di woo àdduna, parce que mënuñoo tudd ñëpp. Mame Boy Kane, Mame Boy Kane aussi woo naa la. Serigne Ndiour, di la wax ne yow moom doo xaar politicien, doo xaar dara, na gën a gaaw, parce que actuellement nii mooy loolu noonu. Serigne Assine Laye aussi tamit, borom appel bi, ñu ngi lay woo bu baax a baax.
Incha Allah léegi waaw, Baye Cheikh moom États-Unis waaw.
Waaw, Cheikh Baye borom États-Unis, Baye Cheikh, ñu ngi koy woo. Waaw, di wax ne fans club Caatu Yaraax bi pare leen, parce que loolu après xam nga fans club bi moo jiitu loolu yëpp. Ñu ngi wax fans club bi ngeen waaw gën a toogaat seen place, xam ne ñun wax dëgg yàlla ñun drapeau bi lañ fi nekkal. Yéen ñëpp ci seen biir ku ci mënoon tax capitaine bi tamit da ngay dem ñëwaat rek ñu topp sa ginnaaw. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm sa caméraman bi. Waa Kër Massar, Alaaji Paate, seen doom a ngi nii di pare. Xëy na damay takkee ngemb fii rek, mais falaay fanaan. Waaw, guddi guddi Kër Massar. Waa Kër Massar ñëpp maa ngi leen di woo vraiment. Kër Massar, Alaaji Paate, Jaxaay, Tiwaawoon Pël, Malika, Yëmbal, Sotrac, Grand Médine, bàyyuma kenn, na ñëpp ñëw ci làmb ji. Waa Dalifort, Kaaw Cissé maa ngi koy félicité bu baax, démb moo daan jël bu rëy. Di woo ñoom Kaaw Gourdin ci làmb ji, ñoom Oligans, ñoom Caatu Kayre, gars yi nekk ci làmb ji yëpp maa ngi leen di woo. Xam nga Moussa Ndoye di gën a di ñaanal yàlla Moussa Ndoye am combat, dafa war am combat, suñu grand bi daa war am combat. Wës Jàmbaar tamit daa am combat. Dafa fan yii maa leen sonal trop ci contact yooyu noonu. Mais maa ngi lay gërëm di wax ne comme naaj bi bëgg a tàng te yow da ngaa xiif, xam naa ne jikkoy kii nga yor noonu tëdd noonu naa la kii rek. Waaw, écurie askan bu Yaraax, Père Ndiaga saa Yaraax, ma lay ñaanal tawféex. Suñu saa Yaraax dafa damm, suñu coach saa Yaraax di la ñaanal tawféex. Ñaabali Ibu, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, waa écurie askan bi, di nuyu ñëpp daal, di nuyu Sénégal, di nuyu àdduna, suma waa famille bawal bawal yëpp maa ngi leen di nuyu. Waaw, waa Ndukuman, xam nga waa Lambaay, waaw, waa Réfane sax maa ngi leen di nuyu. Waaw, man damaa bokk bawal, waa Thielmaxa, waa Ndangalma, waa Ngoxoj,
Waaw, ba deuxième tour, ba deuxième tour. Mën naa laa may li ba deuxième tour.
taxi bagage yi, taxi bagage yëpp, taxi bagage yi bawal bawal yëpp maa ngi leen di woo.
Waaw.
Vraiment ñoom aussi tamit dañuy sonn suma làmb, kalandoo yi ak cag-cag yi. Waa Waalo, wax dëgg yàlla, waa kër maam Ali Sarr, waalo waalo yi, waa kër maam Ali Sarr, maa ngi leen di woo di leen wax ne seen doom Caatu Yaraax dafa am làmb yi ñëpp ngeen ñaanal ko. Waa Waalo, waa Dagana, waa Mauritanie, waa Ndar, bàyyiwuma kenn. Woo naa lébu yëpp tamit, fukki penc ak ñaari nit ñëpp ñëw jàpp. Seen doom a taxaw na ñëpp jàpp. Gamou Gueye maa ko ëpp job, maa ko ëppale jokkul. Waa jokkul yëpp woo naa leen, waa Tëngéej maa ko ëppale jokkul.
Baax na.
Sama bàjji néeg, sama nijaay yëpp a ngi jokkul, man jokkul laa yoroo.
Laa ilaaha la dégg, mi ngi lay dégg.
Jaajëf, kontaan naa ci gaa yëpp.
Loo koy mujjee wax, mi ngi lay seetaan de.
Waa Gamou, waaw, na neex rek incha allah. Boo ñëwee nga samp jaaga ci kàttanu yàlla, boo ñëwee ñu jàkkaarloo, doo rëcc de incha allah rabi. Waaw, noo def daanu ci kàttanu suñu borom, boo xeexee daanu, soo bëree daanu.
Du rëcc.
Waaw, incha allah rabi.
Bu yàggee, bu yàggee mu daan.
Non moom, non moom du ma ko xaar. Xam nga làmbu Caatu Yaraax da ngay xeex par force, da ngay bëri par force. Loolu neex sama làmb, maanaam sama làmb du question que dama lay xaar ñu match nul wala ñuy dem ay mi-temps.
Waaw. Bu yàggee ne, bu gaawee ne.
Bu yàggee neex, bu du gaaw, day du yàgg. Ndax làmb ji da ngay taxaw ma ñëw bëre ak yow par force daan la, nga xeex ma duma la daan la. Waaw, kon da nga ñëwal bëri rek daanu incha allah.
Jërëjëf.
Ànd ak say mbokk, jaajëf.
Jaajëf mbokk yi, mi ngi noonu Caatu Yaraax lan dalaloon tey, di leen jox dig daje rek ba beneen yoon ci Gaston Production. Khalil, jërëjëf.
Mbokku amateur yi, kii di la woo saa wu la woowee yóbbu la foo xamante ni nii da ngay gis sa cosaan. Gaston Production, mbokk yi, le 4 février fan lañ jëm? Arène nationale. Lan moo fi xew? Ñaabu Ndaw mooy daje kan? Zarko ki fi ñëpp baax bu Ñaabu Ndaw ni mën naa ci dara. Mbokk yi, le 4 février, arène nationale, Gaston Production, makat meeg ñi ñëw taxaw ànd ak Abdoulahat. Waaye yemul foofu de. Xanaa yaa ngi fàttaliku 2006, claf dellu si waat na. Max la claf bi ñan la? Jàppal ma Caatu Yoof mooy bëri ak kan? Njaay Tin Bawal war a feeñ. Mbokk yi, làmba ngi noonu. Waaye bul fàtte ni Caatu Yoof kat ci victoire la jóge. Waaye Duut Saane ak kan? Njaga Doole. Lamb jooju lambi doole la, fépp xel yaay daan. Booy Jaxaaw ak Garga 2. Garga 2 dafa wàcc bëri xale yi tolloog ñoom, maaseeg ñoom. Boo Yaraax kan lay bëri? Ñu ne Gàmmu Géy. Mbokk yi, le 4 février, arène nationale. Ah mbokk yi, le 4 février mi ngi noonu nag. Mbokk yi, sponsor yaa ngi nii. Xam ngeen ni bis bi bisu làmb rek la, bis bi bisu culture la.
Ngi Leewtoo Zarko ñoom Zarko jàppante waaw non Zarko daan na Baye Mandione.
Le 4 février bu ko kenn fàtte. Mbokk yi, kaay leen ñu daw gaaw.
Am na lu mu bëgg a def ñaar.
Fan lan jëm? Arène nationale.
La ilaha illallah Zarko.
Attention, Ñaabu Ndaw dem na jël ñoom ñaar fu ñuy mujj. Ñaabu Ndaw, laa ilaaha illallah. Ñaabu Ndaw xale baa ngi.
Attention, Diène Kairé Zarko daje nañu ñoom ñaar. La ilaha illallah, Zarko tël na ko, daan na ko. Jëli bi leer na.